Ci liste bi. Léegi nag juge Sabassy Faye daal di génne ab notification d'ordonnance rendue boo xam ne ko daal di juge notification d'ordonnance boo xam ne ndiki démb lañ ko daal di génne, ginnaaw bu mu njëkkee génne notification pour que Ousmane Sonko ñu mën ko dugal ci liste électorale yi. Mu nekk ñaari mbir yoo xam ne dafay dëggal que ne jamono ji nag Ousmane Sonko électeur la, ku voté mu voté, waaye tamit ku déposé sa candidature mu déposé.
Voilà, mu nekk rek benn étape boo xamante ni jàppoon nañ ne ñu bëree bëri doon nañu xaar juge bi, waaye itam ñu bëree bëri doon nañu xaar li nga xamante ni moo di avocat Ousmane Sonko yi, ban résultat la ñuy amee ci topp ko gee nga xamante ni toppoon nañ ko mbirum Ousmane Sonko ginnaaw bu ñu ko génnee ci fiche électorale wala boog itam ginnaaw bu ñu ko génnee ci liste électorale yi. Am na jàngat boo xamante ni itam warees na ko ci def, mooy des fois tolloon nañu foo xamante ni ñi ànd ak Ousmane Sonko ñu ci bëri jàpp ne seen combat lenn rek la war a doon, mooy ñi ci mbedd mi jàppante ak policiers yi wala boog itam taxaw xeex. Mais jamono bi nga xam ne teg nañu loxo Ousmane Sonko, dafa mel ni dañoo xawoon jaxasoo ci est-ce que am nañu stratégie yeneen yuñ mën di teg ngir mëne seeni combat wala déet, parce que moment bi nga xamante ni Ousmane Sonko muy wuyu ci yoon wala boog itam bu ñu fàttalikoo rek diggam ak Adji Raby Sarr bi nga xamante ni teew nañu ngir amal procès bi, bokk na ci càkkutéefu ay avocat am mooy nañ leen may ñu dàq procès bi, ñoom ñu jéem a convaincre seen client muy Ousmane Sonko ngir mu wuy si. Jamono boobu da nga doon gis ne avocat yi toujours dañ doon am séparation daanaka wala boog itam distance bu sori ak ñi nga xam ne ñoo di les patriotes, parce que boobu patriotes yi moom li ñu jàppoon mooy mbir mi nekkul affaire de droit, nekkul affaire dem ci yoon, nekkul affaire recours, nekkul affaire de xool ay texte wax, mais rek mbir mi combat la, cooki fin la, nañu dem ba jeex, lépp loo xamante ni suñ xeex mayuñu ko, jàpp ñu ne mën nañ ko am ci leneen. Ba tax na recours bi nga xamante ni wala boog itam Cour suprême bi nga xam ne dem nañ fa ginnaaw bu ñu rajee Ousmane Sonko ci fiche électorale yi, donte la war nañoo taxaw ci le fait que ñu yéex ko notifier radiation boobee, lan lañ ci doon jublu mooy rek gàntalal leen recours yi nga xamante ni war nañ ko mën a def ci Cour suprême, waaye itam war nañ ko mën a def beneen tribunal boo xam ne soxla nañ ko fa, mu di comme Ziguinchor bi nga xamante ni moo leen mujjee jox ndam li nga xam ne am nañu ko. Moment boobu nga xamante ni avocat Ousmane Sonko ñu ngi dem ci Cour suprême, man ñenn ñenn ci ay patriotes boo waxee ak ñoom dañ naan la soxlawul ñuy dem ay Cour suprême, parce que boo demee Cour suprême ñu daan la, kon dëggal nga ne kon Ousmane Sonko maanaam comme moo yóbbu, yaa yóbbu sa bopp ci yoon ba yoon daan la, amatoo loo fi waxati. Ba bi ñu demee ba si bu Ziguinchor bi, laataa juge bi di jël dogal bi nga xam ne jël na ko, man am na quelques nit yoo xamante ni jot naa ci discuter ak ñoom, mais da nga yëg ne rek ñoom toujours dañuy sax jàpp na avocat yi dañuy nekk ci ay caaxaan wala boog itam dañoo nekk ci loo xamante ni soxlawu ko, jarul ñu koy def parce que jàpp ñu ne mën nañ ci am ndam. Mais effectivement ndeke boobu avocat yi dañoo nekk ñoom ci seen rôle, parce que avocat bi rôle am nekkul mu nekk ci mbedd mi di for xeer di sànni, nekkul mu nekk ci mbedd mi di jàmmaarloo ak ay takk der. Non, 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 loolu amaana militant bi moom mën na ci nekk wala boog itam mën na jàpp ne loolu moo war a nekk combat bi muy mënee, mais bu dee avocat bi moom toujours day xool décision yi ñuy jël ban sens la mën a amaat pour décision boobee ñu teggi ko. Mais itam li nga xamante ni moom lay jël donte le jaay doole la, naka lay demee ba àdduna yëpp teg seen bët ka ne lii jaay doole la. Dama jàpp ne juge Sabassy Faye décision bi nga xamante ni jël na ko wala boog itam verdict bi nga xam ne joxe na ko, donte le yéex nañ koo publier, yéex nañ koo gis, xam naa xaw na niroog Ngaaka Blindé ak Akhlou Brick, mais ala kulli haal mujj gi mbir mi mujjee naa génne, te itam xamoon nañu ne nii rek la mën a demee. Li tax loolu mooy bu ñu demee ba agence judiciaire de l'État jàppoon ne dañoo war a récuser juge boobee, dem ba ca biir ñu daal di retiré wu ci mbir moomee. Kon nga xam ne kon lenn rek lañ doon li ñu doon xaar lu ñu xamoon bu baax a baax la. Mais nag ndax mooy li askan bi doon xaar ñu bëree bëri wala déet, jàpp ñu woon mukk ne dinañu mën a am résultat wala bëgg itam dina ñi ànd ak Ousmane Sonko dinañ am ndam bi nga xamante ni wuti woon nañu ko. Le fait que nag ñu am ndam bi, bon, benn étape la boo xamante ni peut-être gagné nañ ko ci seen combat, mais des na Conseil constitutionnel, parce que tamit li nga xamante ni moom la ñu faral di gis ci réew mi jamono bi mooy yaakaar gi nit ñi di am lu bëree bëri nekkul ne justice wala boog itam yoon bu àtte yoon moo doon loo xamante ni lu ñu tàmm gis la, mais li ñuy tàmm di gis mooy yoon boo xamante ni dafa mujj di dox ci calcul politique yi nga xam ne politiciens yi dañ koy am. Daanaka day ñëw rek ci li nga xam ne moom lañ doon waxtaane dem, mu di affaire Mame Mbaye Niang bi nga xam ne ñu ngi wax le 26 bi ñu dëgmal mën nañ ci jubluwaat ngir condamner définitivement ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Loolee temps boobee ku bëgg a génnee justice bi ne temps bi bi mu koy xool calculer ko ci politique, mais da ngay nax sa bopp wala bëgg itam ngay jéem a nax askan bi. Kon bu dee ne justice boobee lañ jàpp, des fois ñu yëg ne dal na ci benn nit wala boog itam benn juge boo xamante ni amaana libre na moom na boppam, jëf na loo xamante ni sax Bett na ñenn ñenn ci ñi ànd ak Ousmane Sonko, mais parfois itam da ngay xam ne yoon boobee bu génnee ci Sabassy Faye, est-ce que loxo yi ñu jëm ci kanam ci Sabassy wala lay maanaam ci ku mel ne Sabassy lay dal, wala boog ci ku mel ne keneen ak keneen lay dal, ci ñi nga xamante ni jàpp nañ ne bu ñu demee ba war a dëgmal li nga xam ne moo di àtte, seen xel ak itam seen xam-xam ak itam seen digg ak seen borom lañ ciy sóor. En tout cas amuñu ci ñun njortu, encore une fois amuñu ci yaakaar, comme ni nga xamante ni amuñu woon yaakaar ci Sabassy Faye bi laataa muy génnee dogalu àtte bi nga xam ne àtte na ko, parce que du Sabassy Faye la ñu xamoon avant muy def àtte bi, du itam juge bi nga xamante ni wala boog tribunal bu Ziguinchor la ñu xamoon, mais justice du Sénégal ci boppam moom la ñu tegoon ci benn bërëb, atte ko ci li ñuy faral di gis mu koy appliquer ci mbiru Ousmane Sonko, ci ñi nga xam ne moom lañu jot weesu, moo xam digganteem ak Adji Sarr wala boog itam digganteem ak Mame Mbaye Niang wala keneen ak keneen. Mais bi mu ñëwee nag génnee loo xamante ni amaana lu bees lu bett la Sénégal yu bëree bëri, te heureusement warul woon doon mbetteel, parce que dëgg la ñu delloo ko ci dëgg. Loolu yaakaar naa warul doon surprise, warul doon loo xamante ni événement lay nekk, mais malheureusement bi mu génnee li nga xam ne moo di verdict bi.
C'est parce que tàmmuñu woon mel aussi, voilà, Ousmane Sonko.
tàmmuñu ko donte la dëgg la Voilà, tàmmuñu woon di ko gis, moo tax ba bi mu génnee mel na ni benn héros national daanaka ba léegi tàbbi na ci histoire loo xamante ni nga bëgg ko nga bañ ko, nga wax ko tey, boo ko waxul tey itam di nga ko wax suba. Jàpp naa ne li mu réussir tey wala boog itam li nga xamante ni wane na ko ci taxawaay tey, wane na ne ëllëg ak ginnaaw ëllëg war naa mën a incarner poste bu nekk ci li nga xamante ni moo di magistrature bu Sénégal. Kon daal jàpp naa ne le fait que ñu publier mbir moomee mooy li ñu doon xaar. Léegi nag li des xanaa mooy ñu war a dem jëli fiche de parrainage bi, amaana quelques heures wala boog itam quelques minutes, loolee dinañ ci gën a am xibaar yu leer, parce que démb rek boo gisee ay dafay gis nañ ko ci benn plateau de télévision muy xam ne fii léegi aju moom gën gaa sori dinañu jëli fiche de parrainage yooyee, dinañu fexe ba li nga xam ne moo di weekend bi ñu commencé collecte li nga xam ne moo di parrainage yooyee. Bu ko defee nag lang gi mën a jeex tuuti, ñu yëg na nag réew mi dëgmal na élection présidentielle, ku ci nekk fa nga nekk sentir ne am nga mbër ci li nga xam ne moom la ñu dëgmal. Mu des nag tournal bu mujj bi mu di conseil constitutionnel, bu ñu fa yeggee moom itam nan lay liiree li nga xamante ni moo di passage Ousmane Sonko yi ak institut bi nga xamante ni jàpp nañ ne moo nekk ci biir réew mi. Laataa loolu itam amaana dossier Mame Mbaye Niang dinañ ci ñëwaat, ndax bis boobee danañuy àtte définitivement ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ngir xeeñ ko mu bokk ci élection yi, parce que du ngir setal daru Mame Mbaye Niang, du ngir delloo ko àqam ak yelleefam, mais ngir génne Ousmane Sonko ci liste électorale yi. Loolu rek lañ jàpp ne moo waral àtte bi.
Voilà, loolu moo waral àtte bi comme ni nga ko jàppee. Bëri na ci Sénégal yi ci bëri tamit loolu la ñu daal di jàpp que ni bëgg a génne Ousmane Sonko ci liste électorale bi moo waral ñu daal di am yooyu le doxalin. Mais nag luñ ci mën a xam rek wala luñ ci mën a dégg rek mooy que notification yi nga xam ne juge Sabassy daal dina koy jébbal préfet bu Ziguinchor ngir ñu daal di delloo Ousmane Sonko ci liste bi, moo xam ci commune beeg yëpp rek, ngir mu daal di mën a amaat li nga xam ne moom mooy àq ak yelleefam, surtout ci wàllum vote beeg li ni mel. Et aussi duñ dégg yoo dégg nga xam mooy professeur Ndiack Fall di wax que ne l'agent judiciaire de l'État connaît la sanction consacrée à une demande de récusation tardive. Kon loolu moo waral ñoom ñu daal di génne la nga xam ne dugaloon nañ ko ci wàllu récusation foofu nañ ci Cour suprême de Ziguinchor. Kon ñoom xamoon nañ ni maanaam li nga xam ne moom mooy demande de récusation bu tardive, ndax ku ne xam ne bien avant audience bi nga ko def wala audience bi balaa moo tàmbali daal moom nga war a def li nga xam mooy demande de récusation ngir ñu récuse. Mais boo demee ba ci biir audience bi nga bëgg a récuser, parce que ñu ngi dégg ki nga xam ne moom mooy maître Ciré Clédor Ly di wax que ni moom dafa xaw a am lu ko metti ci lan moo war a l'agent judiciaire de l'État, ñoom xamuñu sax yan maanaam yan ban procédure la ñu war a entamer wala ci naka la ñu war a defee li nga xam moom mooy ab demande de récusation. Ndiack Fall, professeur Ndiack Fall moo daal di expliquer li ni mel. Kon lii moo waral ñu daal di dindi li nga xam ne dugaloon nañ ko kon.
Xam nga premier jour ñu nekk en direct nga liiral ma loolee nga xam ne moom la Madiambal Diagne publier woon. Li ma la njëkk a wax mooy avocat yi nga xamante ni ñoo fa nekk, moo xam ci côté état bi, nañu bañ a tabbi ci pièce Madiambal. Parce que li Madiambal li jig Madiambal, jàpp naa ne jigul ñi nga xamante ni ñoo di avocat yooyu, parce que Madiambal dafa nekk ci ay calcul politique ak itam doxaleen boo xamante ni ñëpp xam nañu ne Madiambal dafa nekk ci mbiru intérêt boppam, maanaam soxlaatul deram bu set ci réew mi, soxlaatul parcours ci réew mi, amaana sax soxlawul ñi mu séqal corps bi muy liggéeyee am respect boo xam ne jox nañu ko. Mais jàpp naa ne agence judiciaire de l'État ak lu mu ñàkk déggoo ak itam ñàkk farak ñi ki nga xamante ni moo di maître Ciré Clédor Ly, mais bëggul mu xeeb ko ci côté xam-xam.
Parce que loolu moo leen dajale, wàllu droit bi nga xam ne moo leen boole. Dama jàpp ne toujours war nañ ci gis posture boo xam ne dina ko incarner, boo xamante ni day tax ñu koy gën di respecter. Mais le fait que nga gis publication bu Madiambal def, nga jëlee ci pour jàpp ne ci lii nga war a mooy, jàpp naa ne kon li muy firndeel mooy yow argument ak itam xam-xam bi nga xamante ni jàngoon nga ko, benn réer na la wa ilaa teg nga ko fee pour def lu la neex. Ndax wax nga Ndiack Fall ni mu ko waxee ci timing bi wala bëgg itam moment bi nga xam ne waroon nañ def récusation boobee, moo di laataa ñuy dugg ci li nga xam ne moo di procès bi. Mais en même temps itam naka ngay récuser juge boo xamante ni maanaam lien bi nga wax ne moom moo nekk ci moom, nekkul ne moom ci boppam moo ko am ak Ousmane Sonko directement, mais ku jegeñaale Ousmane Sonko la ko amal. Te léegi te démb maa ngi la koy wax, li nga xamante ni moo di article bi ko encadré, li mu wax mooy kii am lien muy juge bi day am lien boo xam ni moom la ak kenn ci parti ñi taxaw ñu mu war leen àtte.
Waaw.
Bu doon ne Ousmane Sonko directement la amal affaire, voilà. Bu doon ne soxna si Ousmane Sonko la amal affaire, voilà. Bu baax la ñuy doog mën a wax ne kat mën nañ ko requérir, te sax na fekk nañ mën nañ ko récuser, te na fekk mu def ko ci temps boo xamante ni commencé guñ li nga xam ne moo di procès bi.
Voilà.
Mais ñaar yooyu yëpp daje, yow benn da nga bàyyi ba nekk ci biir procès bi, mu wër la ne argument yi nga indi woon yëpp, bu dee ni indi woon argument benn valable pour contredire li nga xamante ni juge bi war na ko jël comme décision.
Ouais. Ouais.
Beneen bi mooy yëg xam nga xel bu baax a baax ne article bi nga xam ne moo encadré, parce que nekkul ne dañuy wax nag mën nga récuser juge que nu la neex nga jugé, nu la neex nga récuser ko, toog ba mu neex la nga ne mbaxana bi mu sol neexuma kon mënuma àtte.
Ouais.
Du loolu, dañ ko encadré, am luñ la tegal ne la yow mi nga xam ne yaa koy récuser da ngay indi ay éléments, waaye itam indi ay preuves yoo xamante ni yu leer la yu tegu ci table bi.
Non, loolu dafay yomb.
Mais da nga yëg ne carrément agent judiciaire de l'État preuve yi nga xam ne indi nañu ko nekkul lu wér. En même temps bu nekkul lu wér itam, li nga xamante ni moo concerné Ousmane Sonko ak acte bi nekkul ak li nga xam ne mooy li loi boobee wax, li article yooyee wax.
Acte
Ndax Ousmane Sonko nekkul ne moom moo am lien direct ak ki nga xam ne moo di Sabassy Faye. Lan la ñuy wax? Sabassy Faye moo am lien ak kenn ci ñi nga xam ne ñooy jege ñaale Ousmane Sonko ci mairie bi. Beneen bi mooy am na preuve yi lu ci des, parce que preuve yi xaw ma ñoom la ñu dugal ban tur lañu situé, mais bu dee Madiambal Diagne, Saliou.
Non, bu dee est-ce que waxuñu Saliou, parce que ñoom xamuñ ci woon dara.
Voilà, Saliou bi mu waxoon, bu ñu xoolee tur boobee nekk fa.
Saliou Faye, voilà, El Hadj Saliou.
Kon da nga yëg ne kon benn bi ñuy dugal, dugaluñu loo xamante ni ay preuve yu leer la àndal, dugaluñu ko ci waxtu bañ ko waree dugal, waaye itam la ñu indi itam méngoowul ak li nga xamante ni moo di li ni ko article bi encadré. Parce que bu doon loolu rek la, day doon lu neex trop, waaye itam day doon loo xam ne lu yomb trop la. Bu la neexee juste dëgg ma nekk ak yow àtte, dem ba ci biir taxawal la sax amaana ci biir ci baar bi, nga taxaw wax loo xam ne wér nañ la convaincreul kenn, mais wér na ne bu ñu demee buy génnee dogal la muy génnee du doon sënganeel, nga taxaw ne ko dama la récuser, boobu récuser bokkatoo ci ñi mu war a àtte.
Waaw.
Ñu ne la parce que lan na voilà fi ñu ko tegoon dafa yomb trop, dafa yomb trop.
Voilà, wala surtout nga xool neexu la, nga xam ne kii kat moom nekkul du sama en faveur. Voilà, dafa yomb.
Te nag jàpp naa loolu li leen ko yóbbee mooy au lieu que agent judiciaire de l'État ak xam-xam bi mu am, parce que jàpp naa ne yor xam-xam moo war a tax mu incarné poste boobee, au lieu que mu sukkandiku ci xam-xam boobu, mais mu bàyyi xel benn manipulateur boo xamante ni amatul lenn lu muy chercher ci réew mi ci wàllu dignité wala boog itam wàllu crédibilité.
Voilà. Effectivement. Crédibilité nañuy jege ko.
Jàpp naa ne kookee topp ko keroog waxoon naa ko ci teel ne la bu ñu ko toppee dina leen dugal foo xam ne ñoom ci seen bopp ëllëg dina leen wax looloo xamante ni ñoom ñooy rëcc pour wax.
Bon, lii nii lii buñ ko toppoon kon ba mu jeex ba ci mercredi, parce que ci mardi bi lañ génne, léegi arrêté nañ loolu. Mais suñ ko toppoon kon ba ci mercredi bi, mën na leen jural ay sanctions yoo xam ni peut-être sax duñ xam fan lay yem. Kon comme piège bi nga xam ne wax nga ko, peut-être Madiambal rendre ci compte wala tamit mu xam ko, on sait jamais.
Si day gën a bari parce que xamu ko parce que yéeneem rek lay topp.
Voilà.
Ndax des fois nit ki am na fu muy toll ak benn adversaire boo xamante ni bañ na ko benn bañ bi, des fois dina ko defal xéewal sax te jàpp ne musiba la ko doon defal.
Waaw, peut-être, voilà, ouais.
Maanaam ni muy jëflante ak moom, jàpp ne peut-être résultat bi mu ci amee ngëneel lay doon ci moom, mais pour lu mujjee doon musiba lay doon ci moom, parce que daanaka loolu la ñu gis.
Voilà.
Ndax bu yëgoon ne bu ñu duggee ci wàllu réquisition juge bi fii la ñuy mujj, mooy koo xamante ni signé nga contrat ba ñu ne voilà lamb ji suurtel la, nga mujjee daw combat bi, jàpp naa ne loolee gàcce la boo xamante ni agent judiciaire de l'État waroon na ci mën a bañ a tabbi, te ki ko ci tabbal kenn képp la, moo di Madiambal Diagne. Kon encore une fois mu di avocat yi jàppal tànk Ousmane Sonko, moo xam avocat yi jàppal tànk nguuru Sénégal. Dëgg la, Ousmane Sonko dafa nekk ci xeexu politique, mais ñi ànd ak moom nañ xam ne li tax mu soxla leen ci wetam mooy côté droit, waaye itam li nga xamante ni moo du yoon li ñu jàng moo tax mu jël leen. Mais bu dee wàllu politique am na ñu ci war a àndal. Kon ñoom lu ñu dox dox ci ay calcul politique, ñoom ñi nga xam ne ay avocat lañ doon, ñoo xamante ni ay magistrat lañ sax, amaa nañ ay juriste lañ, wala boog itam ñoo xamante ni ñu def droit lañ, Toujours bu ñuy bàyyi xel ak itam di basé wu ci calcul politique yi nga xamante ni seeni client war nañ koo am, mais ñoom toujours rek nañuy fexe di lire li nga xamante ni moom méngoo ak yoon, parce que mooy lii tax ëllëg man Mansour bi nga xamante ni politique gu ma, man Mansour bi nga xam ne féetewu ma fenn ci wàllu politique, ëllëg même bu ma amee problème ci yoon, dinaa am yéene wala bëgg itam gëm-gëmu mën la jël nga taxawuma ci sama projet boobu, parce que gis naa ne toujours ak koo mënti défendre, li nga xam ne moom ngay lire mooy xam-xam, waaye itam li nga xam ne moom ngay lire mooy li droit wax. Boo ko weesoo, amaana di nga def le tout pour défendre sa client, mais nag da ngay fexe teg ko ci texte ki article yoo xamante ni ëllëg doo ci am benn gàcce. Te jàpp naa ne lii gàcce la goo xam ne li leen ko dugalee lépp mooy teg fi li ñu jàng, mais bëgg sukkandiku ci yaama neex wala bëgg itam topp manipulateur boo xamante ni la muy joxe daanaka niroowul benn yoon ak dëgg, te itam dem na ba Sénégal yëpp démasqué ko ba nga xam ne même bu joxee dëgg, ñëpp dañ naan li mu wax du dëgg.
Voilà, loolu la ñu daal di nemmeeku, te peut-être ay waxam moo tax ñu ci bëri rek bu waxee rek ñu dañ naan carrément que ne est-ce que li ni am li mel am na, wala itam ñu dem di vérifier ji ba xam li mu wax ak li am méngoo nag li ni mel. Te loolu tamit c'est vraiment dommage et grave aussi suñu demee ba nit ki daal di yegg foofu. Li moom nag Madiambal moo waxoon yooyu les kàddu, ba tax na ñu ngi les agents l'agent judiciaire de l'État daal di ci sukkandiku dugal ko ci biir audience bi. Waaye tamit loolu sax moo firndeloon wala ñoom moo bëgg moo taxoon ñu bëggoon a dugal li nga xam ne moom mooy ab récusation, demande de récusation juge boobu li, ndax attewul mbir mi lettre dafa am benn lien parenté ak kenn koo xam ni dafa daal di jege Ousmane Sonko foofu noonu ca mairie bu Ziguinchor. Mais par la suite nag xam naa ne dañoo daal di xam que ni am na ay sanctions yu leen ci fekk, ndax demande de récusation tardive rek day am sanction yoo xam ne dana ciy fekk, ndax loolu sax professeur Ndiack Fall moo ko daal di xamle que ne loolu tamit bu jàlloon, amaana ñoom bu loolu jàllee ba pare sanction mën na tegu seen kaw. Moo waral nag bañ ko daal di dindee sax jaaxaloon na ñu bëri, ñu bëri nag ñu ngi doon xalaat ne est-ce que nekkul ne 26 octobre bi ñu dënmal moo waral nakatu yow li ni mel. C'est parce que am na ay sanctions yoo xam ni peut-être yoon daf ko daal di laloon pour que koo xam ne da nga def, da nga dugal ab demande de récusation bu tardif. Ba tax na est-ce que tamit aussi ci wàllu contumace boobu li, ndax ñi nga xam ne ñoom ñoo janoo ak Ousmane Sonko bëgg tamit mu bañ a dem ci élection yi, ñu wax ko ak ñàkk wax seen ay acte, loolu la daal di wane. Ñoom ci contumace bi lañ daal di langaamu woon, ba tax na ñu jëlee Ousmane Sonko tëj ko cité Kër Góor gi 55 jours. Ñu ne déetuwaay, ñu àtte ko ba pare, ñu ne noo gis ñu Ousmane Sonko mi ngi en état de contumace, te boobu la jamono ñoom ñoo ko doon garder. Te loolu rek bu ci juge bi sukkandikoo dina xam ne kat fii contumace amu fi. Li nga xam ne moom mooy notification pour wane radier nañ ko liste électorale bi, dem nañ këram, fekkuñu ko fa. Bien vrai que fa la résider, fa la dëkk, mais nekk fa, kon du moom mooy décharger li nga xam mooy boobu les radiation, boobu les notification. Ñu dem ci l'hôpital ba, fii nii kii dëkku fi, da ngay dem fi mu dëkk, maanaam ñu wër-wërloo ak radiation. Il est xam nañ fa Ousmane Sonko nekk, duñ dugg ba ci biir, mais ñu bëgg koo jokkoo xam ci hôpital ba nekk, kooku du ko mën a jël, ndax mbir mi c'est personnel. Dugg ba ci biir jël ko, bañoon nañ ko def, parce que buñ ko defee Ousmane Sonko dañuy xam fa la nekk. Kon mbirum contumace boobu ñu bëggoon la nga amu pour radier Ousmane Sonko, on peut dire que ne bëggoon nañ cee la nga am, mais nekk loo xam ne lu valable la pour génne Ousmane Sonko ci liste électorale. Te juge Sabassy jël décision bi li ba notifier Ousmane Sonko asaka ñu dugal. Kon moo lay wan ne ñoom lépp loo xam ne tëggoon nañ ko ci mbirum combat Ousmane Sonko dafa daal di naax saay.
Way, bu ñu ko mën a waxee Way, bu dee mën nañ ko waxee noonu, daanaka lépp loo xamante ni ndëgg sërëx la bu ñu laloon Ousmane Sonko laata Ousmane di yegg si, ñoom dañoo yàkkamti ba far waaxu.
depuis 2021 ba léegi.